Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ca gën a fës muy àtteb procès, maanaam bu aju ci faatu Asu Soxna. Ñu ne layoo ba tàmbali na bi 9h tegalee 45 simili. Avocat yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy layool sage femme yi déglu nañ leen. Beneen wàll wa itam muy waa kër Asu Soxna déglu nañ leen. Lu ci mën a am, Thierno Fall moo nu koy toppal, dinañ ci ñëw ci na mu gën a yaatoo. Des ci loolu ba tey ak sage femme yi, xam ngeen ne tey ji lañ leen di àtte yem ak 5 fan ci weeru mai, di bés bi ñu jagleel liggéey boobilee. Soxna Mariam Fall moom nag sage femme la, moom nag nee na daal mbir mi mitti na ko ba ca kanamu Yàlla. Di ngeen ko dégg moom it ci biir xibaar yi. Liggéeykat ya nekk ca Teranga Sûreté aéroportuaire, ñoom daal nee nañu bu ñu deful ndànk rek lu jëm ca aéroport liggéey ba dinañu fexe daal ba mu xaw a gàll goose, ndax ñoom anam yenuy liggéeyee moo leen miti ba tax na ñu fas yéene yëngu-yëngal. Mu mel ne Fantasiro dox na ci diggante maire bu Ndakaaru ak njiitu réew bu Sénégal Barthélémy Dias ak président Macky Sall. Xam ngeen ne moom président Macky Sall def na déclaration ne daal xaw a junju maanaam recrutement di jël yi ñuy jël ñenn ñi te ne ci gis-gisam teguwul ci yoon. Lu ci mën a am, Marcel Farba Maron def na ci taxaw seetlu, xool texte yi ana lan lañ ci wax lu jëm ci wàllum caada. Les bonnes feuilles de la rédaction, ñu def taxaw seetlu ci téere bi Cheikh Ndiaye bind, dippee ko finance et comptabilité des collectivités territoriales, diggante nguur gi ak itam gox yeex gox goxaan yeeg lu jëm ci wàllum koom. Ci kanam incha Allah daañu ci ànd ak Ibou Diouf li ci yéene kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxi lu mbokk yi, ma ñëw ñu faram fàcce. Ngeen jëf mbokk yi ci rafetlu ànd ak ngeen ànd ak télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañu koy doore ak benn ci ponk yi ñu leen junj, muy liggéeykat ya nekk ca aéroport international bu Blaise Diagne. Ñoom nag daal nee ñu bu ñu moytuwulee daañu fexe ba lenn ca liggéey ba gàll goose. Loolu nag bokk na ca la ko waral jafe-jafe yi ñuy dund. Nee ñu daal liggéey ba mitti na te anam yenn koy defee itam naka noonu, ba tax na sax nag ñaawlu nañu doxalinu seen kilifa. Dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ci gëstu bi.
2 waxtu yu ñuy liggéey ci bëccëg bu ne, ñiy liggéeyee Teranga Sûreté aéroportuaire nee nañu li ni mel dafa bari lool te metti na. Ñuy ñaawlu anam gi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee.
Réduction heure de travail yi, ñu wàññi ko de 12 heures andi ko 8 heures de temps. Au-delà de ça, heure de nuit, on ne le paye pas, on voudrait être payé. Ñu calculer ko selon transport aérien, ñu majoré ko. Revalorisation prime X-ray. Au-delà de ça, indemnité de logement yi. Ñu si bëri liggéey bee tax fi ñu dëkkoon ñu jóge fa ñëw. Ñii ñu ngi dëkk Diass, ñii ñu ngi dëkk Mbuur. Ñu bëri wàlliyaa dañoo wàlliyaan ñëw fekk si bërëb yi nga xam ne moo jege aéroport bi pour mën a def seen liggéey ni mu waree.
Liggéeykat yi nga xam ni ata ngi nii ba léegi ñuy ñaawlu anam gi ñuy liggéeyee, ñu ngi xamle ni seen xeex bi ci taral ko la ñu jëm.
Dàquñu dara, dàquñu dara, ça dépend ñoom ci réactivité bi ñuy def bi ñu am. Bu ñu ñëwee ñu waxtaan, juboo, trouver des solutions, mën nañ teg lépp ci suuf. Bu ñu deful loolu, ñun on est prêt à tout. Mais tamit ñu interpeller ñi nga xam ne ñoo ngi ci sûreté, parce que sûreté du suñu yëf ñun kese. Ñun on est délégataire de service. État moo yëkkati dooleem jox ñu ñuy liggéey. ANACIM ñu ngi leen di interpeller, AS ñu ngi leen di interpeller, ak le ministre des transports aériens. Ñoom ñëpp ay kilifa lañ yoo xam ne war nañoo mën a ñëw, parce que buñ seetaanee làmbaay dina ñaaw.
Direction Teranga Sûreté aéroportuaire, ginnaaw bi ñu jokk ak ñoom wax leen li ni mel, dañu xam leen ni jamono ji fas yéene ñu yey yàbbi ci mbir moomu.
Abdourahmane Diallo, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci ñàkkum carburant bi ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci mbayum dër mi ca diwaanu Jogo ak itam foofee rek képp ci zone des Niayes. Ñu ne lujum yenu bay daanaka daal ma nga ca tool ya di yàqu, taw itam buntu jugul amaana mën naa indi gàllankoor liggéeykat yi. Cheikh Anta Diop say la teer lañ ci àndal.
Fii.
Ci Jogo jàpp Fass Boye, xonq yooyu ci zone des Niayes bi yépp, mbayam lëjum ñu ngi ci jafe-jafe yu metti, ndaxte dañoo dem daanaka ba ñoral, amatuñu carburant yoo xamante ni ñoom ñooy taal seen machine yi ak mini forage yi, lépp yàqu.
Tool yi, pomme de terre yi, carottes yi, supame yi, tamaate yi, lépp a yàqu daal. Baykat yi fan yi jaaxle nañ, sonn nañ, tiit nañ, ndax jël nañ xaalisu banque yi investir ci tool yi, liggéey ba tool yi toll ci war a ñor, ñu xëy xëy gisatuñ diesel fenn. Te ñu gis ni yenn sociétés yi ñoom ñoo ngi am diesel, ñoo ngi am gasoil di liggéey normal, parce que ñun kenn taxawuñ ci dara. Prix bi ñu ko doon jotee avant seer na. Engrais saaku 50 kilos bi 35 000. Fanweeri at ak nangam maa ngi soog a dégg boobu prix engrais. Ñu bay ba toll ci war a ñoral nii, ñu xëy xëy benn fepp gasoil doo ko am. Keroog bi ma seetaanee ministre mu ni gasoil doy na, man rey damaa jàpp fi ma tëdd. Ana gasoil bi? Bi mu doyee ñun gisuñu, dégguñu. Suñ tool yaa ngi nii wow.
Loolee tax nag ñoom nag ñi ngi sàkku nag ci nguur gi mu taxawu leen, jël ci pexe, ndaxte lii de yéem na leen lool. Nee nañ fii ci zone des Niayes, ndaw ñeeg jigéen ñi ñépp ci mbay la ñuy yëngu. Bu fekkee ne lii dakkul de, ku ci nekk boo xëyee da ngay toog sa kër.
Diggante Jogo ak Fass Boye ak zone des Niayes bii rek kay daanaka lépp a yem. Moom fii ba Notto ñun ñëpp ci leen di bokk, ku jooy ak ku jooyul, waaye jooy yi moom yëpp la. Wax dëgg Yàlla lii métti na.
Ci zone des Niayes nag, mbay mi nag am na solo lool, ñu ngi dugal seen loxo bu baax ci sécurité alimentaire, waaye nag manqué gasoil bi tax na seen forage yépp taxaw na ba daanaka mbay mi ci yàqu la jëm.
Cheikh Anta Diop, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam soxna yi nekk ca île yu Caron, nekk ca Bignona, ñoom daal dañu daan yéeg ci gaalu looco yi di dem ba sori lool, di wëri nag li nga xam ne moom mooy huître gi jàppale seen ak njaboot. Dañoo demoon ba liggéey ba ami jafe-jafe, dañu tax na daal ba tàggat nañu leen foofee ca bërëb ba nga xam ne fa la picc ak yeneen xeetu njanaaw nekk yu Kalisaay, ngir ñu mën a liggéey daan seen doole. Boubacar Diassi, Lamine Mandiang la ñuy fekk ca bët saalumu réew mi.
Ca île yu nekk ci gox yu ñuy wax Caron ak Bliss, nekk ci commune bu Kafountine, bokk na ci activité économique yi soxna yi di def ngir ñu mën a jàppale seeni borom kër ci dundal njaboot gi, ñu yëg ci ay gaal di wuti ay yoxoos. Waaye activité bu ni mel bëri na lool ay jafe-jafe, ba tax na ñenn ci soxna yi di jàpp ne ñoom daal bu ñu sanoon dañuy bay lépp te jàpp si Yàlla.
Parce que fu ñu nekk ñi, ñun dañoo sonn, dañoo sonn. Lu tax ñu ne dañoo sonn? Parce que mangrove bi la ñuy dem, ñun dañuy jël gaal, te gaal bi moom amuñu gaal. Boobu moo ñu gën a métti, amuñu benn gaal. Boo buggee dem doo xam nooy def, te xaalis bi mu ngi foofu.
Waaye nguurub Sénégal ne du leen seetaan ci seeni coono, moo tax ñi jiite réserve bu ñu jagleel picc yi te nekk ci Kalisaay daal di amal biile tàggat ngir ñu mën a jàngal soxna yi ni ñuy wutee yoxos mu bari lool, waaye it ñu mën cee am weer wu ne. Soxna yi bég si lool ba wane ko ca waxtu wi ñu leen di tàggat.
Ñu gis ni ki qualité huître buy am ci guirlande yi moo ëpp fuuf qualité huître bu doon fixé wu ci mangrove bi, parce que yooyu ay huîtres sauvages lañu, duñu ngand. En plus day am tamit la valeur ajoutée, notamment ci wàllum jaay bi. Huître bu ñuy élever, maanaam ci ostréiculture, c'est-à-dire que prix bi moo gën a cher prix huître sauvage yi.
Normalement objectif mooy ne à chaque fois ñu mun a am yoxos. Donc daal ban lañ koy am? Donc ça veut dire weer bu nekk war nañu installer benn parc. Donc suñ koy installer ba at bi, donc ça veut dire at bu si ñëw, weer bu nekk mun nañu am yoxos.
Ca waxtu woowu, li ëpp 20 ndaw yi yeewu ci yile île, ñoom it daal dinañu bénéficier wu ci ab formation ci xeetu toggukaay yi ñu tuddee foyer amélioré, ndaxte njëriñ bu ci askan wi di ci jëlee mooy dootuñu dagg ay renu palétuvier di ko def ay matt yu ñu toggee.
Aywa, Boubacar Diassi, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ba tey ci biir xibaar yi, ci diwaanu Bambey, ñiy bootu ci arrondissement bu Baba Garage, ñoom nag dañoo wàcc ci mbedd mi ngir ñaawlu ne ñu daal yoon wi dox diggante Bambey ak Baba Garage dafa mitti. Leneen itam loo xam ne ñaawlu nañ ko ne diggé yi ñi leen di defal taa yu ñu jubee lu jëm ci jongante pal kenn dañ ciy ànd ak Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Ci naaj bu tàng jër la askanu Baba Garage ak li ko wër taxaw ci tali bi nga xam ne moom moo dox diggante Bambey ak Baba Garage pour di ñaawlu diggaate yu bari yi nga xam ne nguur Sénégal mu ngi leen koy def te respecté gu ci benn.
Danoo jóg pour liggéey, nanu ñëw liggéey. Fii ak législative yi jot des na lu mat 3 mois, dañ leen di jox un mois. Buñ gisul lu concret lañ leen defoon 2019, moom lañ leen di defaat. Duñ leen bàyyi ñu toog fii ba élection législative yi ñëw, élection législative yi jàll, Ñu dikk defat jël seen matériel daal di dem seen yoon.
Di yoon woo xam ne nii defar ko yeggut sax ci njëgu ñetti autopont la. Modou Diouf moom mii moo di président Bawol Debout.
Injustice mënta raw loolu. Dama ne mbaam gàtt na nag, waaye ci jur gi la bokk. Et que bu ñu état respecté wul, ñun dinañu respecté suñu bopp. Budget Sénégal, dëkku kaw yi li ñu ciy contribuer ay pàcc bu ama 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 am solo la ci budget bi, te budget boobu ci askan wi la war a dellusiwaat. Waaye nag day mel ni kon ñun li ñuy def bokkul lenn ak li nga xamante ni mooy dellusiwaat ci ñun.
Diggante Baba Garage ak Bambey, yoon wi métti na métti waaye woo xam ne ni lu bëri lu yàqu ci Baba Garage fa la jaar.
Diourbel mooy hôpital régional bi. Tey ji taux de mortalité bi mooy bi gën a élevé ci Sénégal. Li ko def mooy tali bii nii, tali Baba Garage. Fii li fiy rot si ay seen ay jigéen ñoo xam ni dañoo ëmboon war a matu, kenn xamul nu mu toll. Tey jii ñi am ay moyen, ku sa soxna nekk si sa weer, da ngay jóge fii nii dem yóbbu ko si grande ville yi pour mu accoucher ba nga door nga dellu si waat.
Carrefour citoyen, Bawol Debout ak askan wépp nga xam ne ñoo dëkk ci tund wi nee nañ dinañ dox doxub ñaxtu le 5 juin bii di jëm ca Ndakaaru pour Wolof.
Babacar Diouf Ndongo Ndiaye, ñu wax itam ci leneen muy coowal suuf boobee am ca Déni Sud, nekk ca commune bu Bambilor. Procureur bañ ca joxoñ baaraamu tuuma, moom indi na ay firnde la moo ne daal nee na pàkk boobee mooy borom. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Déni Géej Sud, titre foncier bi ñu duppee 1443 te indi xuloo nag ci diggante ñenn ci askan wa fa nekk ak benn magistrat ba nëgë ni nag mu ngi indi coow. Suñu sukkandikoo ci ay xabaar nag, coow loolu nga xam ne siiw na lool ci département bu Tëngéej, ay preuve nag daal dinay wane ne kii nga xam ne mooy magistrat bi, état bu Sénégal nag moo ko fa daal di jox 10 hectare. 10 hectare yooyu nag daf ko jox ngir daal di koy fay suufam soo xam ne jëloon na ko. Bu ñu sukkandikoo ba néega ni ci document yi nga xam tamit jox nañ ñu ko, wuuteek lenn li nga xam ne nag askan ñu ngi koy xamle, magistrat boobu nag daal dinay am li ñu duppee certificat d'inscription et de conservation foncière ak état de droit réel ak li nga xam ne moom ñu duppee plan cadastral. Bu loolu weesoo tamit, ay xabaar yoo xam ne jël nañu ko ci cadastre bu Tëngéej di ñu xamal ne terrain boobu nga xam ne nag moo waral coow li bokkul nag suuf si nga xam dañu ko yokk ca dëkk ba, nekkul tamit ca dëkk ba. Foofa nag ba léegi ni kenn dëkk gu fa. Lu ni mel nag moo tax ñenn ñi jaaxle lool bi ñu déggee ne lu tollook 800 njaboot dañu leen a jëlee ca Déni Géej Sud. Fan yi nag di ñëw nag lépp dina leer, ndax li nga xam ne mooy waa DSCOS daal dinañu ubbi ab enquête. Procureur bi nga xam ne nag moom la ci waa dëkk ba di tuumaal di xamal nag ne tëjul benn yoon ay buntam ngir nag mën a amal waxtaan ak askan woowile ngir ñu mën cee wut saafara.
Abdou Diouf Diagne, ñu wax ci ñàkkub kaaraange gi fan yi kuréel gi nu dippe wala bokk mbootaay Union fait la force, ñoom ñaaw nañu duñu mel. Ñu ngi woo rek président Macky Sall mu artu ci mbir mi, ndax dañoo jàpp ne bu nu ko deful fi mu ne rek ëpp nay loxo ba noppi. Faaw nag ñu daal di ci indi ay saafara. Ci noonu dañuy teewlu Ajaratu Diallo mu bokk ci kuréel gi, ay kàddoom Abdoulaye Anne moo ko taataan.
Ñun nag dañu am lu ñu tuddee ordre. Ordre nag jumtukaay la boo xam ni képp koo xam ni métier boo xam ni da ngay waat la am na ko. Ñu wote ko nag depuis 2016. Biñ ko wotee depuis 2016 ba léegi amul décret d'application, te décret d'application boobu président de la République moom moo koy def. Bu ko defee, su ko defee ñu daal di def benn comité, instance yi nekk en place, instance supranationale, nationale ak régionale. À partir de ce moment, lépp loo xam ni lu baax la dañ koy sanctionner positivement, lépp loo xam ni du loolu itam daañu ko sanctionner négativement. Mais bala mu yegg tribunal dina fekk ordre def li mu war a def ba pare. Sage-femme yaa ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Waaye dama ni wax dëgg yàlla, am baccalauréat, jàng 3 at, def concours, am diplôme d'état, amoo liggéey ba mujj ngay nangu 10 000 ci salaire, vraiment du loo xam ni day tax sa xel dal ci sa liggéeyukaay. Beneen bi ci des itam mooy surcharge de travail. Ñaari sage-femme ñoo nekk salle d'accouchement, léeg-léeg dinañu am 30, 25 malades. Su ko defee épuisement day am, te nit ki bu sonnee, qualité des soins ba nga xam ni moom la war a joxe du ko mën a am. Ba pare nañu nekk ci biir salle d'accouchement, lal yi baaxuñu, sang bi fii, et cetera. Donc damay ñaan ñu améliorer ko, mais bala ñu koy améliorer nañu def audit, maanaam gëstu lan mooy environnement de travail buy favoriser la qualité des soins.
Déglu bu baax ci njumte gi mu nekkoon soxna Marième Fall. Soxna Marième Fall nag mooy présidente d'honneur association bi jiite sage-femme yu Sénégal. Di fàttali ne xam ngeen ne tey mooy 5 fan ci weeru mai, di bés bi ñu jagleel liggéey boo bile. Moom soxna si dellu siwaat nag ci ordre des sages-femmes bi nga xam ne bëgg nañ koo teg, te itam bëgg nañ ñu gën cee taxaw ko defee yenn ci njuumte yi ñu mën koo jubbanti, leen itam ci lu baax ñu gën koo mën a biral. Tey nag ni ma ko waxee dafa yemoo ak meneen mbir, ndax juróom-benni sage-femme nekkoon ca maternité hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ña nga ca kanamu àttekat ba. Xam ngeen ne coow li ñëpp jot nañ ci. Astu Soxna la fa moo fa faatu, ñu ne ak càggante da caa am. Lu ci mën a am, ñeent ci ñoom dañ leen a defoon mandat dépôt, ñaar ña dañ leen a bàyyoon bàyyi néggandiku, waaye juróom-benn yëpp ña nga foofee ca tribunal bu Louga, muy palais de justice ba. Seeni avocat, maanaam ña leen layool, ña nga fa. Am na ñenn ñoo xam ne également déglu nañ leen ci. Duñ ci sori, dañ ciy ànd ak Thierno Fall.
Waaw kay, jërëjëf. Ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi fii ci kanamu palais de justice bu Louga. Procès bi nag bi nga xamee ni si moom moo dox ci diggante njabootu Astou Sokhna ak juróom-benni sage-femme yu hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Boobu procès door nañ ko ci 9h45 bi. Ci ndorteel rek, juge bi daal dinay déglu ki nga xamee ni moom mooy borom këru Astou Sokhna, mu dellusiwaat ci anam yi nga xamee ni si ba mu duggee ci hôpital bi ak ba soxna si nelawee, noonu la jàpp ni noonu lañ ko doon saytoo ba mu déduire ci ni moom kon dañ ko amal négligence ba mu faatu. Ginnaaw bi ñu ko dégloo, juróom benn sage-femme yi tamit, ku ci nekk juge bi déglu na ku ci nekk, mu laaj la ban heure ba ban heure nga jot a amanteeg ki nga xamee ni si mooy soxna si ak lan nga ko jot a defal. Ci loolu nag, li nga xamee ni si moom la ñu gën a insister mooy juge bi laaj na ñi ki nga xamee ni moo nekkoon chef d'équipe bi, yan anam la doon toppatoo ki nga xamee ni si moo di Astou Sokhna. Est-ce que ñi ngi ko doon seet seet bi ci war? Est-ce que ni ngi ko doon toppatoo toppatoo bi ci war? Loolu yëpp moom chef d'équipe bi daal dina ci indi ay tontu. Waaye fi nga xamee ni si fa la ñu gën a taxaw mooy est-ce que jamono yi muy wax ni moom dafa sonn, est-ce que jamono yooyu ñoom ban taxawaay lañ ci waroon a am? Est-ce que aussi moom dañ ko programmé woon pour ñu war koo defal césarienne? Loolu ki nga xamee ni si mooy madame Sène bi nga xamee ni si bokk na ci ñi nga xamee ni lañ leen tuumaal ci mbir mi, moom xam leen ni rek yëgul woon benn yoon que ni dañ ko waroon a defal césarienne. Ci loolu lañ leen déglu ñoom ñëpp, ku ci nekk ci ñoom. Waaye itam ki nga xamee ni moom moo rédigé woon li nga xamee ni mooy certificat de décès bi nga xamee ni moom sage femme la, ñu xamal ko ni yow certificat de décès boobu waroo ko woon a bind parce que du sa cër ngay bind certificat de décès. Kii di procureur sax egg na ba ci xamal ko daan yi nga xamee ni rek moom la ñuy moom moo war a tegu ci kawam, muy 3 atu kaso yoo xamee ni si su fekkonte ni dañ koo topp ci loolu, ak amende bu nga xamee ni si somme bu takku la. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag, ñii di sage femme yi, ginnaaw bi leen juge bi dégloo, ñii di avocat wu Astou Sokhna, ñoom itam ku ci nekk ñëw nga déglu ñi nga xamee ni si ñooy sage femme yi. Ku ci nekk ci liñ leen doon laaj mooy anam yi nga xamee ni rek moom lañ doon toppatoo soxna si, est-ce que jàpp ñu ni ñoom am na négligence, am na lu nga xamee ni si daal def nañ ko lu nga xamee ni si taxawaay ba matul. Fii mu toll, ñi ngi toll ci ki nga xamee ni rek mooy avocat défense bi, ñoom ñoo nekkoon di déglu ki nga xamee ni mooy borom.
Thierno Fall, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci wérgu yaram ba tey ak nga xam ne ñoom yor lu jëm ci mayem deret ci hôpital régional bu Fatick. Ñoom daal nee ñu am nañu fem bu bees rek ngir foofee ñu mën faa am deret, ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñooy indi aji tawat ji, ñoom daal ci ñoom la ñuy dem. Ko defee ñu ñëw rek mën a jàpp ci mbir mi bu baax a baax, ndax ne ñu mbas mi duggee ba léegi dañoo am jafe-jafe ci wàllu wi. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey la ñu fekk ci diwaanu Sine.
Aline Colette Diatta la tudd. 3 at a ngi nii nag muy jiite banque de sang bu hôpital régional bu Fatick. Moom mi nag weddiwu ko, nee na léeg-léeg dinañuy toog xaw fa manqué ay poche de sang, waaye fi mu ne nag dafa am ay feem yu ñu teg ngir rek di moytandiku deret di manqué foofu.
Amuñu ko comme nuñ ko bëggee, mais ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi am le minimum pour pouvoir gérer les urgences. Rupture moom day am, mais dañoo trouver benn système bi nga xamante ne de telle sorte que bu ñu xoolee suñu frigo yi ba xam ne lu ci des bëriwutul, gars yi bu ñu demandé sang dañ leen di jox, dañ leen di ne mais en contrepartie wax leen parents yi pour ñu ñëw maye. Bu ñu mayee day doon un kii de remplacement. Ci noonu la ñuy doxalee, mais dinañ dem ba des fois du am, mais on fait de telle sorte que ñu bañ a manqué, surtout au plus xam nga te nga xamante ne mooy joxe ak au négatif. Dañuy def de telle sorte que ñu bañ koo manqué parce que xamuñu urgence kañ lay ñëw, waaw, avec les accidents et consorts.
Don de sang yi moom mu ni 2 at yi ñu weesu daf fi xawoon tumuranke. Li ko waral nag moom moo di pandémie Covid 19 bi.
Covid bi daa tax nag ba lu bëri daa wàññeeku, donneurs yi dañoo wàññeeku. Auparavant, avant le Covid, dinañ am ba 400, waaye léegi peut-être 200 à 250, waaw, loolu la ñuy am par mois. Covid bi moo tax ba mu wàññeeku.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy kilifa yi ngànk wàllu wér-gu yaram gi ci biir région bi, fi mu ne dañoo taxaw temm rek ne daañu changer mbir mu ni mel. Taxawal nañu nag ay pexe yu bëri ngir rek fexe ba poche de sang di am saa su nekk ci biir banque de sang bi.
Na jugé que MCD yi ñuy organiser ci seen centre de santé yi, bu ko defee dinañu invité bajjen gox yi ak yooyu, xam nga ñoom ñoo mën a wax beneen population bi ñu mun leen a expliquer, parce que des fois da ngay wax gars yi pour don de sang, ñu ne la seen sang bi da ngeen koy jaay. Lycée yi ñoo ñuy jàppale, surtout sont les lycées. Lycée yi moom wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ñuy jàppale avec l'intermédiaire de l'IA.
Journée internationale du don de sang nag daañu ko màggal 14 fan ci weeru juin bi di ñëw ci Fatick. Nag ñu ne guléet daañu ko organiser, def ko ab événement bu mag ngir rek gën a sensibiliser askan wi, ñuy xam lan mooy njëriñu may deret. Banque de sang nag bu hôpital régional bu Fatick, mën nañu wax ne équipé nañ ko bu baax a baax. Matériel dernière génération moom moo fa nekk. Am na ci yoo xam ne nag état bi moo ko fa indi, am na ci yoo xam ni itam partenaire au développement yi ñoo leen ko jox.
Aminata Goudiaby mënu jógee ci wàllu wér-gu-yaram, ñu wax itam ci leneen muy fantasiro gi dox diggante njiitu réew mi ak maire bu Dakar, muy président Macky Sall ak monsieur le maire Barthélémy Dias. Xam ngeen ne nag lu bees da caa am ba tey sax, ba tax na sax tey moom maire bu Dakar woo na taskatu xibaar yi. Lu ci mën a am, président Macky Sall yëkkati na ay kàddu, ne nanu def ndànk, artu ci recrutement yi mu jàpp ne teguwul ci yoon. Lu ci mën a am, ndax yoon laam du yoon, ana lan la ci teg si wax? Tontu li ak Marcel Farba Maroun.
Maire mënul def lu ko neex, dafa war a topp lu loi bi di wax. Bu ko deful, mën nañ ko tëbal. Kàddu yi di bu jiitu réew mi Macky Sall barki démb ba muy dalal organisation syndicale yi ca palais ba. Mu di ay kàddu yu ñenn ñi ñaawlu. Lu ko waral doon tànn yu Barthélémy Dias daal di tànn kii di Guy Marius Sagna ak capitaine Touré ca mairie Ndakaaru. Guy Marius Sagna, ñu tànn ko ngir mu doon conseiller technique en charge des affaires sociales et de la réinsertion. Capitaine Touré moom, ñu tànn ko ngir mu doon conseiller technique buy toppatoo kaaraange. Lan la si loi bi wala boog décret buy fixer organigramme collectivité territoriale yi daal di wax? Ci ñaareelu chapitre bi, ñu tuddee ko disposition particulière, ca section 2 article 9, dañu wax ne cabinet maire, directeur cabinet moo koy jiite, mu amaale inspection des services municipaux, assistant au maire ak chargé de communication et des relations publiques. Administration yeneen communes yi ñoom am cabinet du maire, secrétariat municipal ak service rattaché, division de l'administration générale et des finances, direction des services techniques ak division de l'état civil. Ñu jege Barthélémy Dias tontu Macky Sall ne ko mënul fexe ba wàcce seeni maire. Ñuy xaar kon tey déclaration bu ki fi nekkoon maire u Mermoz Sacré-Cœur di nar a def bu 3 waxtu ci ngoon jotee ca mairie Ndakaaru.
Marcel Farba Maroun, jërëjëf. Ñu àddu ci politique. Sibassor nekk ca diwaanu Kaolack, ña nga xam ne jëngatu ci wàllu politique bokk ci Benno Bokk Yaakaar daal rafetlu wuñu benn yoon doxalinu yenn ci seeni nawle, ndax ne nu coordonnateur wu maire yi sax moom dañoo gis ne daal ma ngay defi feemam ngir rek bokk ci ñu fas yéene tabbu ñu jëm ci élection yi ñu dëkkmal, muy palum député yi. Ñu jàpp ne anam yu ni mel bu nu ko sàgganee mën naa indi gàllankoor liggéey ba. Dàquñu sax nag fi mu ne nii daal dakkandali li nga xam ne moom mooy seen ab liggéey. Pape Mbaye Diawo, Fally Gueye la ñuy fekki ca diwaanu Saloum.
Mais li ñu jeexal ci parti bi nga xam ne nii depuis lors dañ cee nekk da ci lu nekk, lépp lu ministre di def ci fi nga dëkk, man def naa ko fi ma dëkk, lépp lu PCR def, def naa ko, lépp lu responsable di def, def naa ko.
Mais tey je me dis que ñun amuñ sax interlocuteur. Ñoom benn lobbying la boo xam ne nii pratiquement boo ci bokkul, automatiquement dañ lay bëgg a écarter. Mais ñu xamal la ñun liggéeyuñ pour ñoom, ñun président la ñun liggéeyal. Tey nag dama ne il faut que ñu arrêté. Aly Ngouille Ndiaye ma koy interpellé, xam ne ñi ngay collaborer au niveau de Kaolack dañ lay nax. Ñi ko mel ne Alexandre passé pour am le poste de député, te Alexandre il a 64 ans. Nañ bàyyi jeunes yi vraiment ñu ñëw. Loolu moo jaadu. Buñ nax président. Ñëw nga mission Aly Ngouille Ndiaye, li nga wax président, c'est pas la réalité de Kaolack. Comme moo tax tey dama ne la ñun parewuñ tey pour di ànd ak parti boo xam ne ni tey ay lobbying moo ci dem. Président effort bu mu def ci kaw, ñu ngi koy yàq ci suuf. Vraiment li ñu daloon bi passé ci élection yi, ñoom département Kaolack mun nañu dalaat. Ñu ngi koy liggéeyal. Mais man personnellement je me dis que Pa Ibou Ndiaye pareetuma pour subir loolu ci biir APR. Comme nag tey je prends mes responsabilités, xam ne je suspends toutes mes activités au sein de l'APR, parce que APR gii ma gis Kaolack liggéeyaluñ président, liggéeyaluñ président. Kuy liggéey président doo ko nax.
Aywa, ñu dem ci les bonnes feuilles de la rédaction, mu aju ci wàllum caada ak gëstu bi ci Ibou Diouf di def. Tey nag téere bi Cheikh Ndiaye xaatim dippee ko finance et comptabilité des collectivités territoriales au Sénégal. Ci téere boobee moom inspecteur principal boobu jëm ci wàllum trésor, xam-xamam itam màcc jëm ci décentralisation, mu wax ci finance yi ci gox yu fasantikoo yi ni ci biir réew mi ak itam ana naka lañ leen di yoree. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Cheikh Beyaw.
Ab téere ngir ñëwaat ci koom-koom bi nga xamante ne moom la ñu mën a gis ci gox goxaat yi, ñu naan ko finance locale. Mu ne nag jaar-jaaram gannaaw ba mu tàmbalee liggéey bi ak léegi, loolu moo ko may mu fësal bi le téere.
Xam-xam bi nga xam ne tey jéem naa ko am ci domaine bi, jéem ko développé ba nit ñi ràññee ko, lu tax duma ci bind? Ci laa xalaat livre bi, bind ko. Mu nekk livre boo xam ne mën naa wax ne ci domaine bi nga xam ne ci la bind, mën naa wax ne ci livre yu njëkk yi, livre bu njëkk bi nga xam ne abordé nga thème bi ci ñaari côté yi ñuy wax, muy côté théorique ak côté pratique.
Moom nag ci biir téere bi wax na lu bëri ci lu aju ci koom-koom boobee nga xamante ne soxal na collectivité territoriale yi ak niñ koy saytoo.
Ma wax également ci li nga xam ne mooy budget collectivité territoriale, c'est-à-dire li nga xam ne at su jotee moom la ñuy natt ne lii lañ bëgg a liggéeyee. Ma wax niñ koy nattee, naka lañ koy jëfee ak naka lañ koy saytoo.
Cheikh Ndiaye mu ne ab doxalin bu xaw a yees la, ndax dëkk jaarale ci li nga xamante ne moo fi nekk ci wàllu finance publique ak ni ñu war a def ngir mu gën a dun.
Bu ma ci jël ci li nga xam ne mooy alalu collectivité territoriale yi, wax naa tey ni nga xam ne moom la laloo, wax naa également naka lañ koy jëlee, naka lañ koy récupérer, naka lañ koy recouvrer, naka lañ koy asseoir. Wax naa également difficulté yi nga xam ne am na ci.
Développement endogène, waaye fexe ba commune yëpp àndandoo suqaliku, ñu ne lu mën a ne la, waaye nag jafe-jafe bi moom dafa fekk ne ku ci nekk ak na sa doole toll.
Choses yoo xam ne communes yi jot nañ ci jéem a liggéey, muy les financements innovants, muy par exemple l'emprunt, muy par exemple les partenariats publics privés. Yooyu yëpp nekk na loo xam ne ci koom-koomu gox goxaat yi mun na fa am place bu important, parce que les financements verts, changement climatique.
Finance publique et comptabilité des collectivités territoriales au Sénégal mooy téere bi nga xamante ne Cheikh Ndiaye fësal na ko, di inspecteur principal des trésors. Moom nag dafa jiital beneen casquette am, maanaam ko xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci nu ñuy saytoo lépp lu aju ci wàllu décentralisation wala gox-goxaat yi.
Ibou Diouf, jërëjëf. Yegsi nañu ci ponk bu mujj li ci yéene kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yore sa paanu yam bu jël ji ñax ci sa ron lal denc ko fa bu nuppi di lijjanti kopp yam bu jàmbur. Journal La Tribune nee nañu moom la Macky Sall di def. Ubbil yéenekaay bi. Keroog bi ko syndicat yi seetee doon ko jox seeni cahier de doléance, la mu ne woon ca ndajama: maire bu fi def lu waroo ak li règlement be code bi santaane dinañu la folli. Yéenekaay bi nee nañu xanaa bi muy wax loolee moom Macky Sall dafa fàtte woon tooxi doon ak tojaanga yu rëy yi am ci ak nguuram. Nekk ci nguuram la ñu gis ay nit di ñu taqal ba ñu taq ripp ci scandale bu am ca Prodac te mujjuñu ak ñoom fenn fu dul jox leen ay cër yu gën a kawe ci réew mi. Moom njiit réew mi ba muy menacé ak di dànkaafu meerum Ndakaaru Barthélémy Dias, gisul ni ci jamono joojee bari na ay scandale yu corps de contrôle yi ci réew mi feeñal te ba léegi mujjuñu fenn. Rapport IGE yaa ngi fi, rapport OFNAC yaa ngi fi, rapport CENTIF yaa ngi fi, ñii ci tudd ñoo ngi fi te ba léegi Tribune nee nañu li fi newoon jugu fi. Ñu jóge fa dem ci Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ne waxam jooje moom Macky Sall bari na ay réero ci kawi kàddu yu mu jur. Abbas Fall mi premier adjoint.
Moom Macky Sall kenn la dul folli. Birahim Seck bu Forum Civil ne ñu ca wet ga violé ay loi mënute weesu bàyyi directeur général ARMP ca bopp ARMP. Violé ay loi cim réew mënute weesu bàyyi Doudou Ndir muy wéy di jiite Commission électorale nationale autonome ba léegi. Porte parole LD di Moussa Sarr xamal waa Sud Quotidien ne Macky Sall li mu wax du ay menace, ay rappel la def ngir nit ñi respecté loi yi. Docteur Malick Diop bu AFP ne ko te sax day baax bu ñu fale ay nit yees, dénk leen ay collectivité territoriale, ñu leen di fàttali règle yi ñu war a doxee. Ñu dox dem ci Vox Populi, fekkaat fa premier adjoint maire Dakar di Abbas Fall. Journal bi nañu Abbas ma ngay défier Macky Sall, nee na kenn du fi foll kenn. Fi ñu nekk ni kay sax folleeku la ñuy lijjanti, moo gën a jekk, moo gën a jaadu te moo gën a yomb. 2024 la ñuy xaar askan wi def signature finale ñu folli la. Ki ñu bari jàpp ne moom moom waxi Macky Sall ji di Barthélémy Dias, Vox Populi nee nañu tey ji la fas yéene tontu Macky Sall. Ab conférence de presse di jànu taskatu xabaar yi la fas yéene. Bés bi Le Jour nañu cay Macky Sall ak Barthélémy Dias, impossible entente. Ñoom ñaar sawar ak caas lañu ak déggoo mënut am ci seen biir. Journal L'Info nañu moom kay defante ba tàmbali na ci seen diggante. Barthélémy Dias dafa gis boppam ci waxi Macky Sall ji ba tax mu ne da koy tontu. Ñeneen ñu toll ci tontonteeg defante di Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne. Source A nee nañu seen cooli procureur général dugg na ci. Le Quotidien nañu juge Souleymane Teliko dañu ko convoqué woon démb, moom ak Madiambal Diagne, ca chambre civile commerciale bu Cour suprême. Madiambal demoon na waaye Teliko teewu fa woon. Juróom-benni avocat ñoo ko fa teewaloon. 18 ci weeru mai, Le Quotidien nee nañu ca la ñuy xam lu Cour suprême dogal ci mbir mi. Mbir meneen mu di élection législative yi ak dépôt parrainage yi. Direct News mi ngi ñuy xibaar ne waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb. Source A ne ko Aminata Touré ak Benoît Sambou ñoo ko yóbbu woon. Listub 55 328 parrain la ñu joxe ci turu Parti socialiste, ci turu AFP ak ci turu APR. Journal Les Échos wax ñu ne état major politique yi ñoo ngi seen bopp bu baax a baax ngir waajal wote député yi. Waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb. Ñoom nag ñoo ñi njëkk a déposé, waaye Yewwi Askan Wi joxe seenub caution ba nuppi di waajal seeni investiture. Waa Wallu Sénégal ñoom fexe nañu ba lonki transporteur bii di Alassane Ndoye ngir ànd ak moom ci législatif yi. Li ñu doon jëm ak doon ko xaar mu di ànd bi Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ngir taxawal coalition bu mag, yéenekaay bi nee nañu dafa lajj, mujjuta sotti. Lu sotti am borom. Borom réew mi di Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne commandé na ay ngànnaay yu bare bari, milliards yu takku la génnee ngir wutal ci l'armée bi ay gilet pare-balles, ay patrouille ak i avion. Jël avion dem aji Màkka, la yéenekaay nee nañu du yomb ren ji. Kilifa yu Arabie Saoudite di ñoo laxas jaan ci aji Màkka gi. Ubbil yéenekaay bi, 4 millions 200 mille di 4 millions yu teg 40 junni, la yéenekaay nee nañu mooy njëgu package bi ren ngir aji ji Màkka. Nee nañu it mag mu ëppal 65 at, maanaam 65 ans, du dugg Màkka. Màkka sori na, nañu dem Tivaouane Peulh ànd ak Libération mi xëyaat tey ci soxna Mariam Waar mi ñu fekkoon mu faatu këram keroog Korité. Autopsie bi ñu def ci ab néewam, yéenekaay bi nee nañu dëggal na yu yéeme te doy waar yu am ci faatuk Mariam Waar tolloon ci 60 at. Libération nee nañu autopsie ba wane ne dañu ko sàkku ay yooni yoon laata ñu koy faat.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant la bu baax, gërëm la, sant leen yéen tamit ci seen safo ak seen kóolute. Ngoon ci kattan Yàlla, rédaction bi dina fi teew ci yeneen jotaay xibaar. Di leen ñaanal kennal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, jaa ngeen jëf ci seen safo ak seen kóolute.